Maag Abdou dan maag sëñ Abdou dañ dul ñaari nit.
Ndax mook sëriñ Abdou mii dañ dul ñaari nit.
Daaw bi ma waxee rek mel na ni moo wax.
Daaw bi mu waxee rek mel na ne sëñ Abdou wax.
Ndax sunu ànd bii nun ñaar,
Ndax seen ànd bii ñoom ñaar,
Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek, waxoon naa ko daaw.
Yàlla ak sëriñ Touba rek waxoon na ko daaw.
Moo ko laltaay ak Cerno Birahim.
Moo ko laltaay ak sëriñ maam Thierno Birahim.
Waxoon naa fii daaw ni
Waxoon na fii daaw ne
daray intérêt boolewul,
daray intérêt boolewu leen, yàllay kese leen boole akuk cofeel.
Yàlla kese nu boole ak cofeel. Bis bi ñu jëkkee tegante bët,
Bis bi nga xam ne moom la njëkk a teganteeg bët sëñ Cheikh Abdou mii, nu fasante kóllëre ci seen diggante ba bisub tay bii, bis bu Yàlla sakk,
ñu fas kóllëre suñu diggante ba bisub tey bii, bët bu Yàlla sakk, cofeel laay gis ci Abdou
cofeel lay gis ci sëriñ Abdou guy yokku, mbëggeel guy yokku, jàpp guy yokku, te lépp te sëñ Touba rek a tax.
guy yokku, mbëggeel guy yokku, jàpp guy yokku, te lépp Sëñ Tuubaa rek a tax. Moom dong la ma xoole.
Loolu rek lay xoole sëñ Mahmoudan.
Bu doon xool samay matadi,
Bu doon xool ay matadeem, ba mu tëyee tànkam yàgg na.
ba mu téyee tànkam yàgg na. Waaye tëli boobu jàdd jëm sama kër sax, jóge Daaru Musi,
Waaye tëlim boobu jadd jëm kër sëñ Mahmoudan jóge Daaru Moxti,
bañ ko fiy def, ba mu ci jëkkee jaar,
bañ ko fiy def ba mu ci njëkkee jaar, daf ne tëli bi man lañ ko fiy defal.
daf ne tëli bi man lañ ko fiy defal. Man mii jógee daaru du ñëw sa kër bu dégg bëccëg.
Ñi jóge daaru di ñëw sa kër ba guddeeg bëccëg.
Moom mii tey,
Moom mii tey di sëñ Cheikh Abdou,
moom képp ci kaw suuf,
moom képp ci kaw suuf, su ma génnoon tukki tey
su ma génnoon tukki tey, dikk fekk ñu ubbi sama néeg
dikk fekk nu ubbi néegam wala ñu ubbi waxandeem,
wala ñu ubbi sama waxande, danaa jàpp ni kenn sëñu ko kurul Abdou Mbacké ci kaw suuf,
dana jàpp ne kenn sëñu ko ku dul sëñ Abdou Mbàkke mii, ndax digganteem ak moom ci pas-pas akuk mbëggeel.
ndax sama digganteeg moom ci pas-pas ak mbëggeel. Tey jii bi may ñëw,
Tey jii bi muy ñëw,
njaboot yëpp boo gisee ma andi leen,
njaboot yépp boo gisee mu andi leen,
lu baax dafa war a siiw
lu baax dafa war a siiw, ndax ñoom it ñu xam li ci diggante bi.
ak ñu xam li ci diggante bi. Abdou Khoudous mi sama rakk la,
Ndax sëñ Abdou Khoudous Mbàkke mii rakkama ñëw na fi ay yooni yoon ñu ànd.
ñëw na fi ay yoon yoon nu ànd. Abdou Lahad Ka maire mi
Sëriñ Abdou Lahad Ka monsieur le maire mii
ànd nañ fi ay yoon yoon yoon, gis ngeen ko.
ànd nañ fi ay yooni yoon mu gis ko.
Ba tey jii njabooti Sëñ Tuubaa yi nga wax nag,
Ba tey jii njabooti sëriñ Touba yi nga wax nag,
boo gisee bi may jóg ma àndaale leen ñoom ñëpp.
boo gisee bi may jóg ma àndaale leen,
Tey jii man nga ni yoonu murit a fi tase.
tey jii man nga ne yoonu murit a fi daje.
Man nga tudd sa tub sëñ Mat Jaw Paxa,
Man ngaa tudd sëriñ sëtub sëñ Mat Jóob Paxa,
tudd Ceerno Ñaan mi nga xam ne sëñ Ibrahima, sëñ Ibra Ñaan la ca sëñ Tuubaa waxoon ñëpp ko xam.
tudd Baye Thierno Ñaan mi nga xam ne sëñ Ibra Ñaan moo ko meññi,
Seexuna Sàll mi sëñ Bay Sàll ñëpp xam,
sëriñ Cheikhouna Sall mi sëñ Mbay Sall meññi ko,
Seex Amar mi sëñ ma Paate Amar,
sëñ Cheikh Amar mi sëñ ma Paate Amar,
ak ñeneen ñi demee ni ñoom ñëpp.
ak Baye Mourtala Si mi nga xam ne sëñ Malick Bassine Si la,
Ak boo gisee Alaaji Jiili Njaay ak Murtala Si,
ak Baye Alaaji Njaay, Baye Alaaji Njaay mi ak Baye Mourtala Si.
suñuy wajur dañ leen a yar,
Seeni waajur dañ leen a yar, def ci ñoomi jikko, moo tax nu jàpp leen ba lu nuy def ànd kook ñoom.
def ci ñoom it jikko, moo tax ñu jàpp leen ba lu ñuy def ànd kook ñoom. Soxna yi itam
Soxna yii nag
boo gisee ma àndaale leen,
boo gisee sëriñ Mahmoudan àndaale leen, am na ñu ci ñëw ay yooni yooni yoon.
am na ñu ci ñëw ay yoon yoon. Soxna Muslim moomu tey
Muy soxna Muslim Mbàkke mii moom sëñ Souhaïbou, ak soxna si nga xam ne doomi Mbawor, sëñ Cheikh Fall Mbawor, soxna Maam Fati Fall,
ak Baay Faal mi ñëw tey, ba ci Loota Sarr mi musul ñëw,
ba ci soxna Loota Sarr mi nga xam ne musta ñëw ren la mas a ñëw, bokk ci waa kër sëriñ Ibrahima Sarr.
bokk ci waa kër sëñ Ibrahima Sarr. Ñoom ñëpp won leen rek li fi nekk laa ci jub.
Ñoom ñépp won leen li fi nekk rek la ci jublu.
Abdou nag, sëñ Abdou nag, sama digganteeg moom
Sëriñ Abdou nag, sama digganteeg yow waxoon naa ko fi daaw, maa ngi koy gën a feddali, di xamal ñépp ne
waxoon naa ko fi daaw, maa ngi koy gën a feddali, di xamal ñëpp ni la ma waxoon fii daaw, feeg may dund dara du ko dindi.
la ma waxoon fii daaw, feeg may dund dara du ko dindi.
Sant nag sant la rek,
Sant nag sant rekk la,
ndax teraanga ji jéggi na dayoo.
ndax teraanga ji jéggi na dayo.
Waaye nit ku ne ki ngay teral sa bopp rek nga koy terale, ni nga toll it nga koy terale.
Waaye nit ku ne ki ngay teral sa bopp rek nga koy terale, ni nga toll rek nga koy terale.
Loolu mooy teraanga ji nu gis fii tey,
Mooy teraanga ji nu gis fii tey, te Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek tax.
te Yàlla ak Sëñ Tuubaa rek tax. Di gërëm bu baax soxna Ndikki rek,
Nag di gërëm bu baax nag soxna Ndikke mi nga xam ne mooy soxna sëñ Cheikh Abdou, di ko beraluk cant.
di ko beral cant. Lii jëkku tey yàgg na lool,
Lii du tey de, yàgg na lool.
ak ca Tuubaa itam si sama kër
Ak ca Tuubaa it këram, teraanga yi mus sa teggiku akuk jàppam.
teraanga yi musta tegg ko ak jàppam ba doomam ji mu jur muy Ummi Mbàkke, gis ngeen ko sànq,
Ba doomam ji mu jul di soxna Ummi Mbakke, gis nga ko sànq ci taxawaay yi, lu ne moo ko taxawu, fu ne mu dugg fa seet, ba maa mujj woo ko ne ko lépp baax na, ni ngeen ko bëggee woon amee na nu ko nu kawe njort.
gis ngeen ko sànq ci taxawaay yi. Lu ne moo ko taxaw, fu ne mu dugg fa seet, ba maa mujj woo ko ne ko lépp baax na, ni ngeen ko bëggee woon amee nan ko noonu lu kawe seen jot.
Yéen kilifa yi ma àndal yépp nag.
Yéen kilifa yi nga xam ne sëñ Mahmoudan yéen la àndal.
Bëgg nu maasa ñaanal sëñ Abdou rek.
Bëgg ñu maase an maanal sëñ Cheikh Abdou rek.
Ñun ñëpp.
Nun ñëpp.
Yàlla yàggal ko fi.
Yàlla yàggal ko fi.
Yokk wërsëgam.
Yokk wërsëgam.
Ndax bis bii.
Ndax bis bii.
At mu jot.
At mu jot.
Buñ fi dikkee.
Buñ fi dikkee.
Teraangay ren ji.
Teraangay ren ji.
Mooy raw teraangay daaw.
Mooy ren rek da mooy raw teraangay daaw.
Te loolu pas-pas rek.
Te loolu pas-pas rek la.
Ñu ñaan Yàlla nag ci barkeb sëñ Tuubaa.
Ñuy ñaan Yàlla nag ci barkeb Sëriñ Touba.
Yàlla sàmm ko.
Yàlla sàmm ko.
Ak njabootam.
Ak njabootam.
Musal ko.
Musal ko.
Te lépp lu mu yóotu.
Te lépp lum yóotu.
Ci àddina ak àllaaxira.
Ci àddina ak àllaaxira.
Mu teg ci loxoom.
Mu teg ci loxoom.
Képp ku ko ko yéene.
Képp ku ko yéene.
Ak képp ku ko yéene.
Ak képp ku ko yéene.
Moom mii de mën na maa wax ni.
Moom mii de sëñ Cheikh Abdou, sëñ Mahmoudan ne mën naa wax ne.
Xal bun salim bi suñu borom di wax, Yàlla defal na ko Abdou.
Xal bin salin bi sunu boroom wax. Yàlla defal na ko sëñ Cheikh Abdou.
Nit kum gis.
Li nag kum gis.
Def Abdou kum gis ku ne.
Sëñ Abdou kum gis ku ne.
Defe na ni.
Defe na ne.
Yaa ko gën a kawe.
Yaa ko gën a kawe.
Fu mu gis lu baax.
Fu mu gis lu baax.
Yow la ko gën a yéene.
Yow la ko gën a yéene.
Loolu.
Loolu.
Cofeel mën a fa la mën a yem.
Cafeel fa la mën a yem.
Ak jàpp fa la mën a yem.
Akuk jàpp fa la mën a yem.
Sëñ Abdou daal.
Kon sëñ Abdou daal.
Banañ la ak Yàlla.
Banañ la ak Yàlla.
Ak sëñ Touba.
Ak sëñ Touba.
Yéen ñi fi teew ñëpp nag, gis ngeen ko.
Yéen ñi fi teew ñépp nag. Gis ngeen ko.
Nii rekk la demee.
Nii rekk la demee.
Suñ diggante it.
Suñ diggante it.
Nii rekk la demee.
Nii rekk la demee.
Du àndub àddina.
Du àndub àddina.
Pas-pas a ko lal. Ak sëñ Touba.
Pas-pas a ko lal. Ak sëñ Touba.
Sëñ Abdou Lahad daa wax ne.
Sëriñ Abdou Lahad daa wax ne.
Ñaar suñu àndee.
Ñaar suñu àndee.
Ngir àddina.
Ngir àddina.
Suñu manee di wéy.
Suñu mënee di wii.
Kenn ngay nax moroom.
Kenn ngay nax moroomam.
Te saa bu yewwoo taxaw.
Saabu yewwoo taxaw.
Ñaar bu ñu àndee nag ngir Yàlla.
Ñaar bu nu àndee nag. Ngir Yàlla.
Bu ànd ba wëyut.
Bu ànd ba wëyut.
Ànd ba du dëgg.
Ànd ba du dëgg.
Yàlla rekk nu boole.
Yàlla rekk leen boole.
Sëñ Touba mooy suñu ànd bi.
Ak sëñ Touba mooy sunu ànd bi.
Ñu ngi sant nag bu baax, di gërëm ñëpp ci taxawaay yi.
Ñi ngi sant nag bu baax. Di gërëm ñëpp ci taxawaay yi.
Ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Touba, lépp lu sëñ Touba sédd
Ñi ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Touba. Lépp lu Sëriñ Touba di séddale.
Ceerno Birahim, Yàlla bu la ci ko dal ci daraje Seexul Xadiim.
Sëriñ Maam Thierno Birahim. Yàlla bu la ci kenn yóbbu sëñ Cheikh Abdou. Ci darajey Cheikhul Khadim.
Te rafet nañ ci njort.
Rafet nañ ci njort bu baax.
Dëkk bii Yàlla def na bi ko sëñ Touba diggalee Ceerno Birahim
Dëkk bii Yàlla def na bi ko sëñ Touba digalee Maam Thierno Birahim mu di ko sanc.
mu di ko sanc, bataaxel ba ko jox tur wi sëñ Amsatu Jaxate la ko yónni woon, di nijaay sëñ Abdou Lahad.
Bataaxel ba ko jox tur wi sëñ Amsatu Jaxate la ko yónni di nijaay sëriñ Abdou Lahat.
Te sëñ Amsatu Jaxate it
Sëriñ te sëñ Amsatu Jaxate it bi muy dem ci géej gi Ceerno la ko dénkoon mu xam moo ko ko xamal boole leen ci kóllëre goo xam ne jéggi na dayo.
sëriñ bii dem ci géej gi Ceerno la ko dénkoon, lu mu xam moo ko xamal, boole leen ci kóllëre goo xam ni jéggi na dayoo. Barab bii nag li fi sëñ Tuubaa def, Baye Cheikh Xadim ma ko nettali woon,
Barab bii nag li fi Sëriñ Touba def sëñ Cheikh Baye Cheikh Khady moo ko ko wax.
waajuram moom mii ànd ak sëñ Modou Awa Balla dem ci sëñ Abdou Lahad.
Waajuram mi moom sëñ Cheikh Abdou ànd ak sëñ Modou Awa Balla dem ci sëriñ Abdou Lahat bañ dikkee bay tàggoo mu ne leen bisub tey bii tey bis bi Ceerno gisee ak Sëriñ Touba ba mu delsee ba bis ba ñëwee bañ gisee bañ saafontee daf koo xamal ne ko ni nga ma taxawule li ma la dénkoon su def fekkoon yaa demoon ma des gannaaw duma ko mën a taxawee nii.
Bañ dikkee bay tàggoo mu ni leen bisub tey bii tey, bis bi Cerno gisee ak sëñ Tuubaa ba mu delsee, bañ saaf ba bis ba ñëwee, bañ gisee, bañ saafonte, daf koo xamal ni ko ni nga ma taxawale li ma la dénkoon, su fekkoon ne yaa demoon ma des gannaaw, duma la ko mën a taxawale noonu, waaye li ma la ciy fayee nag, liggéey baa ngi nii, teg naa ko sa loxo, ku am na la gërëm, ku ñàkk na la xarab.
Waaye li ma la ciy faye nag liggéey baa ngi nii teg naa ko ci sa loxo. Ku am na la gërëm, ku ñàkk na la xarab.
Kon lépp ngi Ceerno Birahim.
Kon lépp ngi ci maam Cerno Birahim.
Loolu it nun ñi nu ñëwaat bokk ci ñi koy sàkkuwaat ci bis bi, te xam ne luñ ci sàkku te pas-pas lal ko, sëñ Tuubaa dan ma ko defal.
Loolu yi nag ñun ñii nu ñëwaat bokk ci ni koy sakkuwaat ci bis bi. Xam ne luñ ci sakku te pas-pas lal ko sëñ Tuubaa dana nu ko defal.
Ñu ngi ñaanal képp ku fi teew, Yàlla faj say aaj.
Ñi ngi ñaanal képp ku fi teew Yàlla faj say aajo.
Di ñaanal ñëpp ñi ñëw.
Di ñaanal ñépp ñi ñëw.
Maa ngi lay tudd léegi ñi jóge Dakar, Kumba Njaay ñoom ñi jóge Dakar, ba ngeen fa tase kero te leen di ñëw.
Mi ngi lay tudd léegi bi ñuy jógee Dakar. Soxna Kumme Njaay ñoom ñii ba ngeen fa dajee kero sa lañ décidé ñëw.
Li muy xat-xat-xat pas-pas leen indi, te dañoo fas yéene delluwaat Dakar.
Li muy xat-xat-xat pas-pas a leen andi. Te dañoo fas yéene delluwaat Dakar.
Xam sama digg ak yow ak neen demente moo andi loolu.
Xam sama digganteeg yow nin demente moo andi loolu.
Sag pay nag awma ko, waaye banaa la, waaye nag banaa la ak Yàlla ak sëñ Tuubaa.
Sak pay nag sëñ Cheikh Abdou man awma ko. Waaye banaa la ak Yàlla ak sëñ Touba.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Mbooloo mi fi teew yépp di yëkkati kàddu ci ndigalul Sëriñ Abdou Mbacke mii toog, di jégalu bu baax nag, di nuyu kilifa gi Sëriñ Mahmadan, di rafetlu kàddoom yu am solo yi nga xam ne moom lañ fekk mu di ko yëkkati, ak kilifa yi mu àndal yépp, ak ñi nga xamante ne ñëpp ñoo fi nekk te ñëpp di ay kilifa. Dafa fekk ne koo xam ne ab rafetalkat la bu ñëpp bokk, te bu sañoon ñëpp gis boppam ci moom, bu la yëkkatiloo kàddu ci turam da ngay am aw sas wu rëy, ndax koo joxut wàccuwaay yaa ko joxut, waaye moom jox na ñëpp wàccuwaay. Te fii ñi fi teew ñëpp ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Abdou, waaye ngir Yàlla ak jikkoom, Ak melokaanam ak mbaaxam. Jotaay bii fekke naa ko ay ati at yoo xamante ne sëñ Mahmadan ñëw na fii ñu daje fi. Ñun ñi nga xamante ne ay wàlliyaan lañ rek lañ doon ñëw, léeg-léeg bu ñu mënta ñëw toog, bu jamono naqaree ñu toog, waaye sëñ Mahmadan ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Moom digganteem ak sëñ Abdou diggante la boo xamante ne diggante bu ñu war a filmer la, diggante bu ñu war a wone la. Ndax ànd yëpp dafa neex, waaye mbokk yu ànd moo gën a neex. Ndax ñi wërta ànd gannaaw ñooy ànd, ñi war a ànd ñoom bu ñu àndee kon wàcc nañ, te nag ñoom dañoo war a ànd. Ndax diggante Cheikh Abdoul Ahad ak maam Thierno Birahim daa mel ne mooy diggante bii rek, te loolu yàgg na, te ànd bi itam dëggu na. Ndax sëñ Abdou bu ma ko woowoon man ne ko ñëw naa Touba, donte yeneen yitte laa fay dox, dalay laaj ndax jaar nga kër sëñ Danam déet. Dana laaj ndax jaar nga kër sëñ Dan. Bu jógee Dakar jëm Daaru it, bu jaaree Touba dana ne la dinaa jaar ci sëñ Dan door a jàll. Kon loolu ab ànd la, yàlla na ko yàlla gën a yàggal. Donc kàddu yi soññee la yu baree bari ci ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ tey door a tàmbali ànd te dooni taalibe, ñu war a gën a mën a fonk kóllëre ba nit koo àndal ren bu déwénee nga góorgóorlu bañ gis la ak moom. Ndax amuk nit yomb na, waaye téye nit yombut. Sëñ Abdou nag yàlla defal na ko tawféex joo xam ne ñam amoon daaw ak ren ba ren ak daaw jéeg ñëpp la téye, ak ñam amoon ba muy sëñ Abdou ba nëgëni doo xam sax lan la, moom yàllaa ko binde noonu rek. Léegi nag li ma ci waxagun yëpp maa ko doon jéem a lay taayale, waaye moom ñaari baat rek la ma wax loo woon. Daf maa waxoon ne ma daal mi ngi lay sant bu baax ci teewaay bi, di la wax ne nga santal ko rakkam jële sëriñ Dan ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci taxawu liggéey bi ak taxawu jotaay bii nga xam ne démb ba léegi nelawuñ. Abdou nee na bis bi lu mu ci def xeeb na ko. Reer bi ca Dakar lañ ko doon waxtaane man ak moom, nga xam ne daf maa waxoon ne ma man daaw ci bëccëgu màggal gi laa ñëw, daaw jéeg damaa gën a yéex a ñëw, mais ren dane moon loo jàpp na nga ko bàyyi te nga ñëw fekkee reer bi fa sëñ Dan di ñëw ànd ak waa Touba yi. Moo tax ma xëy suba dem Tiwaawoon, jóge Tiwaawoon dellu Dakar, door a jóge Dakar ñëw, maa ngi nii door a egsi, sama mbubb mu mag ci biir oto bi. Waaye comme dama ko waxoon dinaa ko def, ma jéem a jaayante di jéem a njëkkante waxtu bi bala ngaa dem ma ñëw, ndax xam naa ne bu sañoon ñi mu am ñëpp da nga leen fekk. Li muy doon bisu màggal gi la, waaye bu subaa boo fi yendu woon ku sëñ Abdou am rek dana ne la amal sëñ Dan mii, ndax fonk gum la fonk ak jàpp gum la jàpp. Seen ànd boobu yal na ko yàlla dëgëral. Doom ji nga ko bàyyeele te baamuwaat ko léegi, yal na ci ay sët yu baree baree bari soso te ngeen fekkee lépp, te yàlla dëgëral ànd boobu ci barkeb sëñ Tuubaa, ci barkeb maam Thierno. Sëñ Dan maa ngi jéglu bu baax, xam naa sa cofeel sëñ Abdou bu yëkkatee ay kàddu mu jëm ci yow tam bett ma nii dana jaxasoo, bu ko joxoon Seex Anta mu gën a rafet, bu ko joxoon mbokk mi doon jot li mu gën a rafet, waaye dañ doon jéem rek, yàlla na ko yàlla nangoo noonu.
Di am mbégte ci bisu borom Darou Mouhty, muy bisub siyaar di bisub ñaan, ñu ñëw fekk si suñu baay, suñu xarit, suñu wëllëre, suñu sëriñ, sëriñ Abdou Mbacke, muy kenn ci ñun, di nit koo xam ne xam nañ taxawaayam bu baax a baax ci biir réew mi ak ci bitim réew, rawatina fii ñu ko fekk ci Darou Mouhty, mu am ci taxawaay bu rëy. Ñu nit amuñu lu dul sëriñ Abdou, ndax li wolof di wax, koo xamut ni koo xamut noo koy def nam la dafa tax. Te ku ne xam ne sëriñ Abdou wàccuwaay wi nga xam ne jox nañu ko sax amuñu ko. Moo tax ñu ànd ak suñu mbokk ñun ñëpp depuis boobu ba léegi, ñu ànd ak moom sëriñ Jili Mbàkke ak sëriñ Xadim Imam ak sama waa ji nga xam ne moom moo fi représenté waa AIBD Mamadou Dia, nga xam ne wax dëgg yàlla moom it taxawaay boobu la am sëñ Abdou ci ak jàpp ak bëgg ak taxawaay bu rëy rëy. Macha Allah, am nañ mbégte bu baax di ñaanal ci barkeb Seexul Xadim sëñ Abdou, yàlla yàlla sàmm ko te kàttanal ko.